Ñooñu nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, samay cousin lañ, ndax ay cousin ndooy lañ, kenn ki cousine am la, kenn ki cousin am la. Yàlla na Yàlla atte yërmandeem suñu papa jooju Omar Cheveux. Maa ngi lay nuyu. Chimère, ñi ngi dem nag ci Babacar, waaye laataa loolu ñu gërëm suñu xarit bu baax, ñu mu tudd borom marché Tilène, Fallou Cuuraay.
Fallou Cuuraay.
Ku baax.
Kenn du moom.
Tey moom dafa yeewoo ak sama gars yi ay bagage yu neex. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Fallou Cuuraay, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal fanam, defal ko wér ak wérle, Fallou Cuuraay depuis Tilène. Chimère, Mame Mbaye mi ngi ñëw léegi ci li nga xam ne moo am ci màngaan gi fan yi. Màngaan gi fan yi, Barça Barzak gi yëngu na. Terewul nag xale yi am na ñuy àgg. Tey rek maa ngi gis kooku nga xam ne mooy def actualité ci xale yi àgg. Sama waay, sama rakk.
Actionnaire majoritaire la.
Ñu ngi koy gërëm.
Fallou Cuuraay.
Moom du fàtte ins mukk.
Waaw.
Fallou kenn du
Ni ñu def Fallou Cuuraay, def ko ins.
Fallou Cuuraay.
Waaw.
Cuuraay tamit.
Fallou Cuuraay sama Gis nga, nee nañu am nañu àgg tey sànq rek ay 8 heures.
borom bu ndax dara.
Gis naa benn poste bu ñu ne am na xale yu àgg. Waaye nag ñu xam ne xale yi ñi ngi des ci géej gi ci anam woo xam ne metti na. Metti na. Metti na. Maam Jaara, yéen ngeen ne da ngeen di ku bëgg parrainer Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Da ngay envoyé sa carte d'identité recto verso.
Recto verso, waaw.
Nga envoyé ko ci 75 641 20 39.
Waaw, envoyé.
Wala nga wooye ko, wala nga envoyé ko ci 75 641 49 55. Maam Jaara, nga ni kon ku bëgg a parrainer Bougane Gueye Dany, Da ngay jël sa carte d'identité, photo ko recto verso, mooy kanam ak ginnaaw.
Jaara, waaw.
Nga envoyé ko ci 75 641 20 39 wala 75 641 49 55 ngir ñu pare ngeen parrainel Gëm sa bopp.
Bu leen yàq seen signature.
Di candidat bi di Bougane Gueye Dany. Ñaabooy 11 ans la am, doomu Moodu ak Satou Fall, depuis le mois de Ramadan. Élève la nag ca Baraya. Oustaz Aliou Mbaye, 77 048 23 22. Kii nag Ibrahima Mbaye la tudd, mi ngi am 27 ans. Xelam dafa des nag, màggal Touba ak tey la réer. Touba Madiana, 77 598 57 17 lañ koy woowee. Ngeen woote, ngeen laajte Mor Mbaye. Kii nag moom dafa dem yàgg na lool. Mame Bousso nee na mooy bu baax bi. Kii nag moom, waaw, kii nag moom dafa dem yàgg lool. Nee na dañuy wër Mamadou Sané, sëram Aminata Diallo nag moo koy wër. Nee na dafa yàgg lool, dafa demoon Cameroun te dëkk bu ñu naan Gawu Dréré, Gawu Dréré, Gawu Dréré. Nee na mat na 30 ans nag kenn gisu ko. Ngeen jàpp ci rek, ku am ay nouvelle am mu woote ci 77 051 47 90 ci kàttanu borom bi. Ngeen woo ko. Mambay. Info gaal gi rek, Mame Bousso.
Gaal gi kay, fu mu nekk nii, démb ci gaal gi la ñu xëy, tey ci gaal gi la ñuy xëyaat.
Wallaahi.
Xale yaa ngi dee, xale yaa ngi bëkki. Waaye daf mel dañu xale yi daal, loolu yëngalu leen. Ah. Ñu envoyé ma Ko envoyé ko.
Ah waaw.
Parce que tamit il faut ñu dem ba foofee nga xam ne moo di sa Ganjool, Ndar la. Gaal dafa suuxati. Lu ëpp 100 ñoo ci nekkoon, ay ndaw, ay góor ak ay jigéen. Am na sax déjà néew buñ ci sippi ci kanam tuuti. Babacar Ñaa dina ci ñëw, waaye xale yaa ngi mbëkki ba léegi. Déjà Pierre Mbuub sànq rek ñoo ngi déggante ci téléphone bi, mi ngi wax ci Libération. Nee na lu toll ci anamu defal nànk président. Man nag kaay ma xamal la, sama téléphone bi dafay dof de.
Ci foo nekk, Libération.
Waaw, Libération des quais de pêche du Sénégal. Attends, il faut ma génne ko fële. Libération la nekk ma mantu. Parce que Pierre bu wax na si lu am solo, lu toll ci 1500 en tout cas mi ngi joxe ay chiffres.
1500 ñoo xam ne ay nappkat lan.
Waaw.
Te ñoom nappkat yooyu yëpp dañ leen téye, dañ leen téye.
Dañ leen téye ne
parce que dañu njortu ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy yóbbaate Barça wala Barsàq.
Parce que information boobu la moo tax ma jiiti si. Parce que géej, ku ko xam rek moo la mën a yóbbu ba nga yegg. Ku ko xamul, yaakaar naa ne da ngay réer ci biir géej gi. Wala doo yegg fa nga jëm, nga suux. Bu ñu nee 1500 ci ay nappkat tey jii, ñoom ñooy yóbbuwaate. C'est parce que amuñu lu ñu bëgg ci géej gi. Jën gañ doon wuti amu fa. Léegi ay nit la ñuy yeb di yóbbu.
Yett seeni gaal ba mu jekk di yóbbu. Ñooñu jot nañu leen a téye 1500 lu ci ay nappkat. Pierre Mboup moo joxe information, muy président du réseau national des quais de pêche. Waaye bu loolu weesoo, nee nañ am na yeneen ñaari gaal yi nga xam ne ni 415 passagers ñoo nekkoon ci biir, ñu jot leen a secourir ca marine marocaine, ñoo def lu ni mel. Ñett faatu nañ so. Am na ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ay passagers yu nekk yu bari yu bawoo ca Kafountine jot nañu leen wàllu également. Loolu 24 octobre la. Juróom-ñett ci ay jeunes yu nga xam ne ni ñu ngi bawoo ca Basul. Ci victime yi la ñu bokk.
Gaal googu jóge woon Kafountine, ñu wallu ko Dakhla le 24 octobre. Xam nga ñu ngi wax ne am nañu ci sonnoon lott ba ñu yóbbu leen hôpital. Nee na nag ñu bëri ci ñooñu lottoon dañoo décédé. Huit ci ñi décédé nag ñoom foofu lañ dëkk.
Léegi nag Ibrahima Ndong, maire bu Basul, nee na gaal googee boo gisee ñooñu faatu si wala ña sa nekk sonn, c'est parce que gannaaw 6 fan ñu def si biir géej gi, amatu woon lu carburant, amatu woon lu ñu lekk. 14 jours sans eau ni nourriture. 14 jours.
2 semaines.
Nga def ko si biir géej, amoo carburant, amatoo loo lekk, amatoo ndox boo naan. Léegi yow loolu moom da ngay toog tàllal say loxo Yàlla rek. 14 jours nga woor. Boo naanee ndoxum géej gi nga naan.
Yombul de.
Boo naanee ndoxum géej gi nga naan, terewul nag ña ngay mbëkki ba léegi, xale yi kenn mënu leen téye. Temps bi ñu toll nii du temps wu mbëkki. Temps bi ñu toll nii du temps wu mbëkki. Léegi nag am na dogal bu nga xam ne waa Espagne jël nañu ko. Démb rek maa ngi koy wax. Ci brève yi nee nañu. Léegi dañuy renforcer seen surveillance.
Sa sécurité.
Renforcer ñu ko ca Espagne de, déedéet. Ci Sénégal gii. Ay roplaan léegi dañuy wër si géej gi yu Espagne. Neen lu ñu waxtaanee la ak Sénégal, mais dañ koy yaatal ba Mauritanie. Ay roplaan yuy wër géej gi fu mu ne nii.
Ah, ñoom war na ñëw di.
Waaw, yemuñu nag sa Espagne, léegi fii lañ koy tàmbalee. Nee nañ mbir boo ko bëggee dakkal da ngay dem ca fa mu sosoo. Léegi nag roplaan yi mi ngi wër waaxi Sénégal fu mu nekk nii. Gaal guñ gis dinañ la jàpp, yow ak ña nekkoon ca biir. Sant Yàlla sax gaal gi buñ ko gisee teel ko oñ, waaye bu gaal ga suuxee kay xam nga nit ñi dee nañ. Donc nag bee boo yéen ñi di mbëkki ngeen xam ko. Temps bi baaxul léegi, ay roplaan dañuy wër géej gi.
Ah, moytu leen kon.
Ku tëmb dinañ la jàpp.
Waaw.
Sa Ndar la ñuy dem fekk fa Babacar Niang, mi ngi ci ligne bi. Mantu, Babacar Niang mi ngi ci ligne bi.
Babacar, ay ca Mambay.
Babacar.
Allo.
Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay, Mantoulaye.
Maa ngi am jàmm.
Waa, ñu ngi ci jàmm. Waa Ndar yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm, di rafetlu waxtaan wi vraiment. Ba rajo bi tàkkee ba tey, macha Allah.
Mambay mi ngi lay nuyu ak Mbay Karim ak Chimère.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca Mambay.
Ndar fu mu nekk Ndar ràññi.
Ndar ràññi.
Parce que léegi moom Ndar moom léegi ñu ngi ci fréquence Ndar ràññi.
Voilà, gars yi nag ñu ni kañ ngeen di ñëw Ndar? Ah, tës dafa war a ñëw Ndar.
Non, tës moom il faut ñu jël benn 3 fan yoo xam ne dañuy tës ci Ndar.
Tës décentralisé.
Waaw.
Ah.
Ah, loolu il faut ñu def ko.
Rajo bi ñi fa bokk Ndar dafa bëri de.
Chimère, il faut nga tëgg loolu. Chimère mii Ndar Ndar la.
Chimère Ndar Ndar la.
Il faut ñu dem Ndar def fa 3 fan.
Chimère, il faut nga yóbbu ñu Ndar 3 jours. Mais boobaa da ngay aménager studio boo xam ne bu baax la. Ah.
Kan si?
Sa turandoo.
Mambay di fa matinal.
Chimère.
Man ma fay RP di fa tës, di fa waxtaane ko.
Waaw, ñu def loolu waay.
Ayo, defal loolu waay, Chimère.
Yii ñëpp.
Ah.
Ah.
Adja Diop.
Ah, c'est bien.
Da la tuddee doom.
Chimère mu ndaw.
Ndar.
Sa Ndar la.
Chimère nee na waaw, Chimère am na turandoo Ndar.
Ah, macha Allah. Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, nga dëgg, mooy turandoom ba.
Petit Chimère, ñu ngi lay nuyu.
Xam nga Ndar nag damay faral di tooñ Simon Faye.
Ah.
Naan ko ñun dañu am géej ak dex quoi, mais Thiès est-ce que am na géej ak dex? Xam nga c'est la question bi ma koy wax toujours.
Simon du ci tontu de.
Thiès de ñoom xam nga ñoom amuñu loolu.
Thiès laa bokk.
Thiès daal, ah, Thiès Benn Thiès waa ngi nii toog.
Simon du ci tontu de, Babacar.
Géej gi nag indi na ay musiba de, waaw.
Ma ne ko benn
waaye voilà Mantou.
Waaw, bu liy weesoo APIX toog leen xaar de, tës bi ci topp yéen la. Babacar.
Mantou.
Babacar, gaalu gànjool bi.
Ah.
Gaalu gànjool bi.
Ah, dégg mu bu baax mais waaw.
Yaa ngi ñuy dégg, Babacar?
Xaaral.
Waaw Babacar nag foofu nag fu mu nekk lépp mojj nag, yaa ngi ñuy dégg, c'est bon maintenant.
C'est bon, Mamay.
Waa léegi gaal gi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo suuxee Gànjool, lan nga ñu si mën a jàpp yeggee?
Waaw, liñ ci mën a jàpp, am na développement par rapport ak démb ci diggu bëccëg bi ñuy am information que ni am na benn gaal boo xam ni dafa soox fële ca bël ba ca booru Gànjool, booru dëkk bi ñuy wax Pilote Bar.
Ñu nemmeeku ci sax ba ñu dawee nag fekk mbir mi ci ay booru timis wala diggu bëccëg, ñu nemmeeku fa nag déjà gaal gi moom yegsi na ba daan ba gis ci booru waax bi, ci booru tefes gi dammate na. Waaye ñu gis benn corps boo xam ni nag kenn jotu ko woon sax identifié. Ñu comprendre ni nag ay immigrant la woon, am keneen koo xam ni lo kii dafa teg loxo ci kawam, mais mënuñu ko woon accéder pour mën a xam blessé la woon. Mais li ñu mën a jàpp rek mooy d'après les témoignages ak ñi nga xam ne ñoo fekke mbir mi, te ñoom sax ñoo am ay nit yoo xam ne dañ ci bokk dëkk foofu ci dëkk ba. Je crois que envoyé naa sax audio bi, da nga mën a déglu bu baax ñoom lu ñuy wax. Ñetti parents la yoo xam ni seen ay doom ak seen ay mbokk dañ ci bokk ci mbir mi. Gaal gi jàpp nañ ni dafa jóge woon foofu ci Gànjool di dem di mang di dem di mbëkki, comme ni ñu koy waxee. Mais li xaw a jaaxal nit ñi mantu mooy dañu gis jigéen ñi dañ ci xaw a bëri. Léegi jigéen ñi daf ci amoon ay jigéen. Léegi nag loolu mbir mi xamee ci biir bi xewee ba pare ci biir dëkk bi la ñu nemmeeku ni effectivement am na ay jigéen yoo xam ni gisuñu leen. Ak dëkk alentour yooyu, maanaam quatre jeunes filles de quatre corps de jeunes filles ont été retrouvés depuis entre hier et aujourd'hui, yoo xam ni ci ba gaal googu la ñu bokkoon. Loolu nag moo gën a indiwaat encore consternation bi ci cas bi, parce que dañ daan faral di gis ni gaal bu mbëkkee, bu demee bu amee problème, ay góor ñoo ci nekk ak yi ni mel ak yooyu. Ñuy gis ni ñi, mais jigéen ñi ñu gis ay jeunes filles, am na sax ñu kenn ku ci mag, d'après information yi ñu jot ci auto kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, wane na ni rek ni gaal gi amoon na lu tolloog 30 jigéen yoo xam ne bokkoon nañu sur les 200 personnes yi nga xam ne ñoom dañ doon mbëkki. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ni jaaxal na ñëpp. Mbir mi nan la demee, fu ñu jaar ak lan moo leen motiver pour ñu dem def loolu. Li ñu mën a jàpp daal mooy def nañu chavirement au niveau de la brèche. Xam nga ne brèche bi temps yëpp ñu ngi ciy wax ni dafa metti, jaar bi yombul pour jaar foofu. Ñu ngi doon ñaan sax président pour ñu gasaat ko, Amadou Ba ak ba mu fi ñëwee. Wax nañ ci lu bëre, mais jàll bi foofu dafa metti ba nga xam ne ay risque la. Léegi nag, am na beneen fait boo xam ne wax nañ ko aussi, mais xam nga comme souvent du ñu nekk ci bërëb ba nga xam ne fa la mbir mi di xewe, wax yi day xaw a jaxasoo. Wax nañu beneen gaal boo xam ni dafa yeboon ay nit, moom moo kampaloo wala daal moo daje woon ak gaal boobu nga xam ni moom lañ doon xaar. Ñoom ñaar ñu am lu ñu échanger, ay nit yu wàcc fii dugg fii ak yooyu, mais ça n'a pas été confirmé par les autorités portuaires yi nga xam ne ñoo nekk service de pêche et des informations, comme ni ñu koy waxee. Li ñu mën a jàpp daal mooy gaal bi moom yaboon na au moins, d'après les premières informations ñu am ci benn kenn koo xam ni jot nañu xam ni moom ci la bokkoon. Te ñu teg ko loxo comme ni ma la ko waxee. Xam nañ ni daal gaal gi amoon na 200 personnes. Dem na au niveau de la brèche, def na choc foofu wala renversé wu na. Corps yi ñëwaat nañu, bi ñu ñëwee gis nañ ci quatre filles ak benn ak kenn ku góor sax, gis nañ ko kenn ku góor. Léegi nag Gannaaw loolu ñu ngi continuer di suivre mbir mi, di xool lan moo motiver justement.
Muy cinq.
Justement.
Fii là ñu duggoon ci affaire bi bay dem di mbëkki. Mu nekk nag situation bu doy waar bu ñuy dund fii au niveau de Pilote Bar ak Ndiébène Gandiol.
Léegi Babacar, ñoom 200 yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal gi, ñu ne gaal gu ndaw la, parce que gaal gu yëpp 200 personnes doo gaal bu ndaw. Dafa amoon beneen bu gën a mag bu leen doon xaar ci digg géej ga pour ñu yekkale leen ñi nekkoon ci 200 bi nekkoon ci bu ndaw bi pour dugal leen ci bu mag bi. Loolu wér na wala wérul? Parce que bu ñu nee gaal bu ndaw la wax tey 200 personnes, xel dina tey foofu.
Voilà, gaal gi moom gaal gu mag la, mais comme li ma la wax, thèse boobu avancé nañ ko comme pour dire que gaal boobu dafa dajeeg boobu mu doon ñëw, wala ñu tampaloo, wala daal mu doon wàññiwaat nit ñi, wala ñee ñoo ñëw à la rescousse pour dugg ci gaal googu mu indi coow li. Mais loolu yëpp ça reste à vérifier, comme ni ma ko waxee. Parce que beneen thèse sax am na ñuy wax ni gaal bi dafa am bateau wala dara lu ko mbëkk ba mu këppu, moo tax nit ñi après mu am drame boobu am. Mais loolu aussi c'était pas vérifié ba léegi, xamuñu ba tey ndax am na la amul. Li ñu mën jàpp daal, comme ni ma ko wax, mooy effectivement ay jigéen moom, comme ni ñu ko waxee, am na si moom. Jigéen ñi moom jàpp nañ ni am na, te loolu nag mooy li gën a jaaxal nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci nekk ca dëkk ba, rawatina parents yi ak ñi nga xam ni seen ay doom bokkoon nañ ci mbir moom nga xam ni daal doy na waar mantu, te ñu ngi koy dund ci affaire immigration fii ci Saint-Louis.
Léegi
Xam naa ni ubbi nañ ci ab enquête, Babacar, ubbi nañ enquête pour wax ne dañu bëgg a xam exactement ñaata moo des jamono bi ci géej gi, mais mën nañ à peu près aussi xale yi nga xam ne jot nañu dem seeni kër, ñaata xale ñoom ñoo delluwaat tey Seeni kër te nekkoon ci gaal googu, ndax à peu près mën nañ xam ñaata xale ñoo dellu?
Waaw, Mantou, sa question bi leerul parce que dafa am yow sa kii dafa am écho. Du ma
Sama micro bi, waaw, dafa am problème, dafa am problème depuis quelque temps, waaw. Dama ne.
Waaw.
Xam nañu 200 personnes la gaal bi yeboon.
Waaw.
Te am nay rescapé yoo xam ne delluwaat nañ seeni famille.
Waaw.
Donc rescapé yooyu, à peu près mën nga ñu wax ñaata lañ toll? Parce que buñ ko xamee rek dinañ xam ñaata ñoo des.
Ñaata ñoo des ci géej?
À peu près ci ndox bi, donte nag ubbi nañ ci enquête pour gën a leeral loolu.
Waaw, ce qui est sûr daal mooy 200 personnes yi moom, ça a été confirmé effectivement par ñi nga xam ne ñooy proches yi, mais aussi un responsable boo xam ni ci service des pêches ak yooyu la bokk. Léegi nag, les corps qui ont été retrouvés, quatre lañ ci gis ak benn tey depuis ce matin, d'après l'information ma am ni quatre yi jigéen yooyu ak kenn koo xam ni xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, mais un cinquième. Le reste, pour le moment, ñu ngi entamer les recherches pour les retrouver. Entre démb ci timis ak tey jii ci bëccëg, gisaguñu encore beneen corps à part cinq yooyu ma la wax.
Donc te rescapé yi aussi xamuñu.
Ce qui veut dire que bu fekkee ni 200 yooyu c'est confirmé comme ils l'ont dit les autorités yi nekkoon sur place, ça veut dire que il y a au moins 150 et quelques personnes yoo xam ni ñu ngi nekk ci biir dex gi. Te depuis la brèche entre Saint entre foofu noonu Pilote Bar ak fi nga xam ne rek moom mooy brèche bi. Ak tefes gi, voilà. Xale moom, Mantulaay, xale moom peut-être bon souligné nañ ko wax na, mais amuñu benn firnde ni xale daal bo fësalaguñ ni xale bokkoon na ci.
Mi ngi woon ci
Loolu moom amaguñ ko moom. Mais ay xale yu jigéen moom.
Jigéen, xale yu jigéen bari nañ ci.
Mais xale, waaw.
Léegi Babacar.
Waaw.
Doon bëggoon a xam rek ba xam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi, fan la ñu déparé, ak it bu fekkee am ngeen ci information, est-ce que ñoo bokk gox bu ñu jógee?
Voilà, Confirmation bi, ça a été fait, ah. C'est depuis le Gandiolé, ah.
Gandiolé, ok.
Depuis le Gandiolé, parce que avant choc bi daa am démb. Avant démb ñuy am le drame là. Les gens dañu signalé woon nañ ni am na benn bateau. Dans des rumeurs signalé benn am na benn gaal boo xam ne départ na Gandiol di dem. Loolu moom on l'a entendu avant le drame. Donc mais xamuñu woon fan la départ ak mais les bruits couraient que am na gaal bu jógee Gandiol di dem yóbbu ay migrants. Bi choc bi amee nag, les gens sont revenus pour comparer les deux, pour la coïncidence boobu, pour wax ni effectivement am na gaal boobu demoon, donc n'a pas pu traverser la brèche. Bon, foofu la jéye ji amee, ñu dellu si. On a retrouvé des personnes yoo xam ni originaires de ce village là de Gandiol, yoo xam ni bokkoon nañ ci. Donc on a pu supposer que ni effectivement gaal boobu moo doon dem.
Donc Babacar, ci nii mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo mucc à peu près ay 50 lay toll.
50, waaw.
Yooyu lay toll ci ñi dellu seen kër.
Mooy les rescapés, les rescapés.
Rescapés yi.
Waaw.
À peu près ci ay 50 lay toll.
Mais ñun gisaguñu rescapés yi, ah, parce que am na ñoo xam dañu génn daw. Am na ñoo xam ni moom rëcc na, parce que kenn ki ñuy jàpp moom mi ngi woon service de pêche. Mais mënuñu woon accès si moom pour mu mën a joxe les informations, à part les autorités. Mais ñeneen ñi moom, am na ñoo xam ni génn nañu ñoom dem, mais dañu làqatu, dañu génn daw làqatu, kenn xamul fu ñu nekk.
Donc mënuñu à peu près rescapés yi, donc mënuñu à peu près li des ci géej gi. Parce que boo xamul rescapé yi rek doo xam li des ci géej gi.
Waaw, doo xam, doo xam, doo xam, loolu laay wax.
Waaw, donc info boobu nag moo ëpp solo. Xam ñaata ñoo des ci géej gi surtout.
Ñoo génn, waaw.
Waaw, ñaata ñoo des ci géej gi pour seeni mbokk aussi mën a xam ne man diw mii ma nga woon ca gaal ga, te diw mii génnagul, kon moom bokk na ci ñi des ci ndox ma.
Peut-être Babacar.
Yaa ngi yónnee témoignage.
Waaw, am na témoignage bu ñu yónnee avant ñu koy teg. Peut-être am.
Mooy parent ñi nga xam ni démb ci le show, ñoom dañu confirmer ni seen ay mbokk ñu ngi ci biir affaire bi.
Ah ok, kon bàyyi.
Waaw, jooy nañ fa sax vraiment affaire bu daw yaram.
Bàyyi ñu bàyyi ko.
Expliqué kenn ki moom dafa wax ni moom comprendre gorom bi nan la mën a dem te waxu leen que gisul te musul wone dara luy wone ni moom war na mën a dugg ci gaal yi dem. Xam nga, waaw, mu jooy foofu. Après bon, ñu def commentaire yi. Après bon, ñaan Yàlla daal ñu gis koor yi. Au moins ba ñu mën leen jëbbal borom wala bokk ñu kii, parce que li métti dëgg tamit, comme li ngay wax mantu, mooy bu fekkee gisuñu koor yi moom aussi day nekk lu gën a diis, lu gën a diis. Waaw, loolu mooy daal li fi xew démb ak tey ci Gandiol. Mu nekk nag loo xam ne aussi ba léegi ñëw na gën a compliquer la situation par rapport à l'immigration clandestine. Ñu doon wax ndaw ñi, di wax góor ñi, di gis jigéen ñi sax di dem léegi, comme ni ñu koy insister. C'est quelque chose nag boo xam ni jot na nag ñu taxaw wax si bu baax, coow si ba mën a atténuer bokk dem yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku. Mantulaay Mambay.
Ma ngoog, jéggalu Babacar. Babacar, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Mantou, kontaan.
Merci waay, nga toppal ñu xibaar bi.
Amul benn problème.
Wóolu naa la ci, incha Allah, amul benn problème. Xale yi nag, boo gisee seen photo yi, sa yaram foog mu daw.
Daw na.
Xale yu ndaw, ndeysaan, ndeysaan, yal na Yàlla yal na yeggalee seen ndaw.
Buñ mënee am seen témoignage Seen mbokk yi.
ci aljana yi gën a kawe témoignage.
Moom wax sama doomu mag bokkam ne bu mu bokkal ndey ak baay mu ngi ci. L'essentiel bi, gaal bi dafa toj ci digg bulba bi. Gaal bi mu ñëw fi indi fi boppam, bulba bi moo ko indi fii. Waaw, daanaka gennal gi yëpp ñu ngi ci bulba bi.
Waaye man dañu ma woo wàllu 9 heures, fekk maa ngi voyagé, waaye moom dégguma, mosuma wax te day dem, mosuma ko dégg, wallahi ak tillaahi.
Ano moom?
Ah, gisuguma man, maa ngi ni doog a wàcc Ndar, wàcc Ndar rek bi jël oto fekk foofu rakkam.
Ki mooy papam. Moom Ndar la doon liggéey lu mat 10 at, fala takk soxna. Tool yi mu ngi saa parkam yee assuré naa bi muy dem, bàyyi yëgul, ndey yëgul, rakk yëgul, mag yëgul, ci la mën a assuré. Gisu bu teer rek ñuy ruuma ndaat ruuma ndaat bu ma leen benn nit moo fi nekkoon wala ku leen ñaari nit day la ko nekk comme ni daal kottu gaal bi kese lañu.
Ca Yàlla. Ndeysaan, nga lii moo gën a métti ci waajur. Déggoo mu ne fekk ñu fa kenn, xottu gaal rek lañ fa fekk. Donc ñu war a nekk di wër seeni doom.
Te xale yu jigéen ñi ñoo nekk nii, man fu image yi may
Ñi jot a teer ñoo nekk noonu, ñeent ñi teer.
Ci xale yu jigéen.
Nee na ñoo nekk noonu, xaama Mambay ma envoyé la photo yi.
Ñu ne dañu waroon mbëkki.
Oh, métti na de.
Yéeme na, yéeme na.
Métti na lool.
Ah, yal na Yàlla yërëm leen, xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Yàlla ñett leen ba ñu gis seen.
Du yàgg, une minute rek. Moom mooy président du Réseau national des quais de pêche. Moom Pierre Mboup. Ñu ngi ci ligne bi, neen dafa am loo xam ne daf ko ci bëgg a leeral. Pierre, ñu ngi lay déglu.
Waaw Mame, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñu nekk ci plateau bi.
Lay fay.
Di jéggalu bu yàgg ba léegi soxla bi ngeen may soxla te du ngeen ma mën a am.
Jéem nañ la jot.
Ndax jafe-jafe yu metti. Bon, li may leeral foofu rek mooy Brest bi. À part lii, rey na lu mat 400 et quelques personnes ci doomi mool.
Bël bi.
Bël bi.
Ci lu dul màngaani.
Bu fa gaalu immigration clandestine duggee ci biir bël bi, mu am fa choc, nañu jàpp ne nit yu bari dee nañ ci. Ndax li tax ma wax loolu mooy, xam nga nappkat bi man géej tey dem géej di nappi, di jàpp jën, di dugg ci bël bi, doomu Gendar ku ne xam na ni ñu xarañe, ni ñu nekk ay mool, ni ñu mën a géej. Ndegam ñoom ñooy dugg ci bël boobu di am ay jafe-jafe, sàkkan mala ay immigrant.
Rawatina ay jigéen.
Rawatina nag ay jigéen. Rawatina ay jigéen. Moo tax ma ni bël bi, bu at bël bi dafa doon loo xam ni ku ko xam ku ne xam ne ndegam ku mënul géej, dundul géej, doon passager moo ciy dugg. Moo ku man géej di dem géej, man géej, dund géej ci waajuram ba fi mu toll muy dund géej di ci dee, sàkkat malade passager boo xam ne da nga fay ci gaal pour dem immigration clandestine. Kon ñu jàpp ni situation bu délicate mi ngi Saint-Louis, te biir bël bi dafa doy waar. Ku diig ci biir bël bi dafa doy waar.
Mën nga bañ a teere foofu sax.
Mën nga bañ a teere foofu, mën nga teere ba Jogo, mën nga teere ba Fass Boye, mën nga teere tamit feneen fu dul foofu, mën nga teere ci dex.
Mën nañ xaar ay koor génn ba côté yooyu.
Mën nañ xaar ay koor génn fa ci ni ñu dégg choc bi. Ci ni ñu dégg choc bi, parce que ay professionnel de la pêche lañ. Leneen li ma ci dolli rek mu pour bañ a téye ligne bi, ñu xam ni wax nga ko léegi. Géej gi booru gopp bi, boo commencé Mauritanie, Lam Xaysara, Tulit, Nouadhibou ba Polisario jëm Maroc, heure bii du heure dem clandestin. Bu dee nag réew mi dafa am ñoo xam ne dañuy xaru, nañu bàyyi gaal yi ñuy fay di ci dugg. Te ba pare gaal yi dem à l'heure actuelle du benn gaal gu baax. Ñi nga xam ne dañuy ut xaalis, dañuy dem jënd gaal gu bon, machine bu bon, teg ci ay doomi jàmbur di leen yóbbu immigration clandestine, ñuy dee comme ay weñ. Loolu nañ ko arrêté. Gis nga réew dañ ko réew, boo bëggee réew mi dox, da ngay wax dëgg tey dund dëgg tey def dëgg. État bu Sénégal tamit nañ jël seen responsabilité, ndax lii di xew nii ñoom yëyuñu ci, yàbbiwuñu ci, yaa problème.
Doy na waar.
Lan moo xew? Ñu am un état fort, am président de la République avec des ministres. Ñu toll ci période bu mel ni ci Sénégal, li dee ci doomu nappkat kenn xamul nu mu toll.
Li ma la waxoon, li ma waxoon ci kii bare laay wax, ñaata nappkat leen tëj ci kaso bi ci 718 kilomètres de côte yi. Boo demee kaso bu Casamance ñu ngi fa, kaso bu Kafountine ñu ngi fa, kaso bu Mbour ñu ngi fa, boo demee kaso bu Rëbës ñu ngi fa, boo demee foo dem ci Sénégal ba Ndar, doomi mool rek ñoo nekk ci kaso bi ñu tëj pour problème immigration clandestine.
Cey.
Muy doon cas bu doy waar. Gis nga fi ñu jëm ñun nappkat yi, waxoon nañ ci at yi ñu génn ni ñu ngi saccagé suñu géej, nanu moytu ñu jàppe ñu ñoo xam ne dañuy wax rek. Tey loolu moo répété, loolu moo ñëw ci réew mi. Nañu xoolaat géej gi, xool nan lañ ciy taxawee, parce que capitaine u gaal yi, li gën a graaw mooy cent, bu dee 100% lañ, 95% yëpp ay pêcheurs lañ wala 80% yi. Ñi doon diriger gaal yi di dem géej ñëpp dem nañ. Ñi nga xam ni seen baay dafa amoon gaal, yaakaar leen ñuy liggéey di dundal seen famille, dem nañ bàyyi fi seen ay gaal, mu doon ay problème ci napp gi. Kon li ñuy wax mooy li ñu nañu évaluer problème yi am réew, dañ koy ñàkk. Defar ko, taxawu ko. Mais réew mi fi ñu toll nii tembe, ñun ñuy dund ci napp gi, stress bi ñuy dund bu ñu ko waxee ci ñun ñuy dund ci napp gi, li ñuy dund bu ñu ko waxoon tey réew mi tas. Kon nañu xoolaat li ñuy def. Ñi nga xam ne dañu yor seen xaalis di paas nañu taxaw. Ñi nga xam ne dañuy teg gaal yi di dem nañu taxaw. Parce que nag yoon wi neexatul. Espagnol yi sax ñu ngi wax ni ñoom mënatuñu ci lii dara. Wax nga ko léegi, indi nañ fi ay avion, indi fi ay navire, def teg ay drone pour képp koo xam ne da ngay dem ñu mën laa jàpp, parce que ñu jàpp la moo gën nga dem ci yoon wi di dee. Parce que temps bi baaxatul. Merci beaucoup.
Jërëjëf Pierre.
Jaajëf Pierre.
Waaw, muy président du réseau national des quais de pêche.
Loolu moom leer na nañ, macha Allah.
Donc képp kuy mbëkk na ci bàyyi xel, képp kuy mbëkki temps bi baaxul.
Favorable pour dem.
Et puis nee na aussi am na ñoo xam ne dañuy defar ay gaal yu bon du yóbbu nit ñi.
Gaari taf yëngal la.
Parce que te ñooñu bakken yooyu bu ci desee ñoom seen yoon nekk dañuy wéy di dund. Ah, Sénégal tamit neex na waay.
Neex na wax dëgg yàlla. Ñooñu leen war a teg loxo ñooñu.
Wax leen ni Expresso moo leen may seen émission Teuss. Expresso mi nga xam ne waaw. Mame Mbaye waxal ca kaw.
Moo man.
Moo mën.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Mooy validé boss yi ci réew.
Wallaahi moo ñu tax a doon ni boos nag. Ndax lu ñu xeeb xeeb suñu poche. Expresso ne yéen ay boss ngeen ak lu ngeen mënti am. Tey nag net 500 bi laa leen indil bi nga xam ne 100 ngeen di dugal am 2 giga ci 24 heures bi yëpp ngeen mën ci connecté wu. Maanaam boo amee 100 journée entière mën nga xëy di def say TikTok live, def say Facebook live, nu mu la neexee, dugg seetaan say Netflix, YouTube, série yi ngeen bëgg, lu ngeen bëgg mën ngeen ko sant ci 24 heures ndax 2 giga la. Xam nga 2 giga Boobu mooy net 100 500 francs.
nag nu mu tudd? Jërëjëf.
Maanaam ak 100 par jour.
100 daal moom nga xam ne xew ci àdduna bi yëpp.
Mën ngeen dund dund boos ak Expresso.
Wër àdduna bi ñëw toog ci 100.
Ndax 2 giga ngeen di am. 2 giga ngeen di am.
Yaa ma tëree mbëkki de.
Wallaahi.
Expresso yaa ma def boos ci réew mi.
Mooy yow moo ñu def ay boos.
Soxla ma mbëkki ndax Expresso.
Kenn du moom. Mame Bousso nee na. Ñaari numéro WhatsApp yi ñu joxeel gëm sa bopp. Du pour woote lépp ay numéro WhatsApp dong la. Omar Cheveux nee na lan mooy bël bël mooy brèche bi.
Brèche bi waaw.
Bi nekk Saint-Louis xam naa ni loolu moom ndar-ndar yi ñooñu koy gën a xam gënuñu koo miin.
Mooy fii dex beex géej gi. Daje.
Chima trafic di ñoo ñëw.
Waaw.
Ah mbay jël leen sinon dama naroon enchaîner ak tës bi de.
Moom romb fa dana jafe lool. Ku nekk ci circulation bi bàyyi ale wala bàyyi Massamba Diatta.
Waaw, Abala de bàyyi Massamba. Massamba mu ngi leen nuyu, nee na chaque jour ñu tudd ko ci rajo.
Bàyyi Massamba Diatta wax nga dëgg, mooy sunu directeur nag.
Maa ngi nuyu Mass DG.
Massamba Mbaye ak a yaru.
Waaw, Mass DG.
Oh Massamba sama DG.
Massamba bu daan yéeg si escalier comme élève kii yooyu de.
Sama xarit bi.
Garderie yooyu.
Ah Mass.
Yor saagam rek dem loos.
Sonaloon naa ko lool.
Ah
Massamba Mbaye.
Daf koy ñëw.
Day ñëw jàmm gën, waaw c'est normal nag. Turandoo dafa fort.
Xam nga daf ma doon yenn saa yi daf ma doon jox kii quoi, dama soo demee jox ci soxna si ma koy wàññi.
Ah léegi muy ñëw boppam.
Mu tëb ma léegi lay waxal directement léegi.
Très bien.
Ak am kóllëre. Ak am kóllëre ndeysaan.
Dafa baax, dafa baax.
Non, borom baax la.
Sama xarit boobu nuyul ma ko bu baax, sama xaritu xol la.
Ay dafa yaru quoi.
Massamba torop.
Moom mu yor doon solo.
Ah.
Ndeysaan.
Non Massamba. Massamba lu mu lay wax da koy mel ni ku koy liyaar.
Waaw.
Rek yàlla baax na. Waaw Aba foo tollu jamono ji?
Voilà, merci beaucoup Mambay. L'actualité du trafic se poursuit sur Zik FM 89.7. Yéen ñi nekk ci tracé bu VDN bi, bu fekkee da ngeen bàyyi ko du côté de la VDN, jaaree ko ci Foire ak échangeur bu Sénégal Japon, foofu la di ngeen fa xaw a perdre un peu de temps ci ñaari sens yëpp. Mais bu ngeen ko weesoo, amatul jafe-jafe, mën ngeen progresser wutali cimetière Saint-Lazare, suivre la file de voiture. Échangeur boobu la yaa ngi jëm fi nga xam mooy Sacré-Cœur 3, foofu la laataa nga ciy jot da ngay suivre tam benn file de voiture. Surtout ñu xaw a wàcc ci ñu jëm ci wàcc ci boobu la échangeur, da ngeen xaw a derrière une file de voiture. Foofu la aussi vous allez croiser ay véhicules yu bàyyi ko booru Wakam, jaare ko ancienne piste jëm foofu la. Su ko defee aussi dans l'autre sens, yéen ñu bàyyi ko fi nga xam moom mooy boulangerie jaune jëm foofu la, naka noonu faaw ngeen patienté laata ngeen di jot ñaari rond point yi seq boobu la échangeur. Ci kaw moom ñu kenn mën ngeen progresser wutali beneen échangeur bu cité Kër Gorgui. Foofu la ci suuf aussi ñu bàyyi ko ci cité bi ak d'autres bàyyi ko ci fi nga xam mooy Mermoz, Stèle Mermoz jëm foofu la, di ngeen xaw a patienté ak ñu wàccee ci échangeur. Su ko defee bu ngeen weesoo yooyu la jafe-jafe tax ko métti loolu, mën ngeen progresser tranquille utali échangeur bu Seydou Nourou Tall. Ay ca beneen point trafic ci kanam Mambay Ndiaye.
Le réveil est difficile et vous voilà encore en retard. Et tout le monde vous regardera du coin de l'œil.
C'est le moment idéal pour une bonne dose de sourire avec vos délicieux fromages La Vache qui rit, riche en calcium et en 4 nutriments essentiels: fer, iode, zinc et vitamine A. Mais vous savez quoi? Pensez à leur ramener une portion Vache qui rit et votre retard sera sûrement pardonné.
La Vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.
Sa waay, yaa ngi dégg coow li? Dafa mel ni si atelier tailleur bi lay jógee. Sa waay, fii atelier tailleur la wala ringu box la?
Sama gars yi, bi ma dalee parier ci Betclic bi, waaw waaw, dama fan ci boxe. Boxe, football, basketball ak yeneen sport yi ngeen di wër, lépp a ngi ci Betclic.
Vis le sport plus fort avec Betclic.
Si kaaraange LONASE nanu fo ak matukaay si Betclic. Aye nanu ko ku amul 18 at.
Tatat, ci suba ba léegi maa ngi bombu kër gi, waaye dara setu ci. Ah, sonn naa daal.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toog yéen tamit nag. Boobu ba léegi maa ngi fa benn télé bi seen ngeen defaat ni ngeen tamit nag.
Boo bëggee kër gi seet, jëndal Harmonia. Boo bëggee ndab yu seet, wutil Harmonia. Kër yu weex, sa yére di xeeñ neex. Ak Harmonia dangay seet sell di feex. Loo sol ñëpp lay xool, booy fóotee Harmonia. Dafa noppale lool, teg si du jël sa temps. Ak Harmonia, sa kër dafay nes nes.
Ak Harmonia, xarañ te noppal jekk.
Sa kër dafay nes nes.
Harmonia, sa kër tey set tey xeeñ neex. Ak Harmonia, sa kër day nes nesi.
Vous aspirez à une éducation et à une formation de classe mondiale, à une expérience d'apprentissage enrichissante et à un brillant avenir? Rejoignez l'université Amadou Hampâté Bâ, une référence panafricaine de l'enseignement supérieur de qualité. Nous proposons des diplômes habilités par le ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, accrédités par l'ANAQ-Sup et le CAMES, répartis en quatre facultés. Sciences de la santé, sciences et technologies, sciences économiques et de gestion et sciences juridiques et politiques. Avec plus de 2000 étudiants de 31 nationalités différentes, nous créons un environnement culturel riche et stimulant. Rentrée le 6 novembre 2023. Visitez notre site web www.uahb.sn ou contactez-nous par mail contact@uahb.sn ou par téléphone au 33 824 01 24.
Tës bi nag. Dama déglu déglu déglu, mais sincèrement problème bi man sama xalaat dafa mel ni bariwu ci. Mais nag ñiy déglu dinañ xam dëgg-dëgg. Ndax waa ji buñ ko waree dédommager tamit, ci lan lañ koy dédommager? C'est très important. Moom côté mooy autoroute bi, ñooñu jëm côté Yaraax jëm kaw. Xam nga da nga gis dafa am ñoo xam ne fa def ay jardin. Di jaay fleurs yi. Di waa ci ñooñu la bokk. Dafa amoon benn espace daan fay mairie 50 000 par mois. Defoon fa ay mbiram ba gas fa teenam. Bi teer bi di jàll, dañ ko doon yëkkati. Mais biñ ko yëkkati, dañ ne ko yow mënuñu la laal, mënuñu la dédommager. Préfet Dakar ba woon jamono jooja, waxuñu bii de, ba woon jamono jooja, dox na ci Ba jox ko oto, ba jox ko place bu mu tegaat bagage am yi. Te fa la nekk ba tey. Ñu fax usal ko ay nit tamit yu ko simpil garab yi, dem yóbbul ko feneen. APIX jox ko oto.
Oto.
Mais nee na ba tey dañ ko dédommagé wul.
Ay, jox na ko oto.
Waaw, pour mu yóbbu bagage yi.
Mu yóbbu bagage yi, ah ok.
Mais nag dafa ne dañ ko dédommagé wul. Léegi nag ñiy déglu peut-être nañ xam lan la ci lan lañ ko war a dédommagé.
Ah.
Parce que parfois am na yoo xam ne yow doo ci am xam-xam.
Des fois pàcc yi ñoom duñ ko moom de.
Non, moom kay waxul ni moo ko moom. Déggoo mu ne day fay chaque mois 50 000 maire bi, donc moomul.
50 Ok.
Léegi ñu déglu.
Acca, bismillah.
Ñiy déglu, déglu leen bu baax nag. Tey moom sama téléphone bi laa yor. Ngeen wax ma buñ ko war a dédommagé lii ak lii moo tax.
Sama problème daal, problème terre bi la. Terre bi nga xamee ni ñu ngi def recensement, ah, recensé nañu gaar bu mag ba Yaraax, APIX bi nga xam ne moo ko seeree woon. Après 4 mois bi ñu yëkkatee suuf pont Colobane, ñu jéggi autoroute wàcc ci Angle Mousse, benn sarne bu nekkoon foofu, ñu ne foofu dañu koo soxla. Dafa am ñaari pont yu war a wàcc foofu, dañu war a def foofu poste bu ñuy daggee ticket terre bi, à part bokkul ak beneen poste gare bu Colobane bi. Léegi bi ñëwee fekk fa sama sardin bu rafet, ñu wax ma ko, man leen man lu état moom du ma ko xëccoo, def leen ak man ni ngeen def ak ñëpp, recensé leen, ngeen jox ma lii sama àq. Femme bi ni moom loolu du ko arrangé. Ah waaw, lu tax? Xanaa du état mooy fay? Mu ne ma en tout cas Waaw, mu ne loolu du ko arrangé te espace bi dinañ ko jël.
Ban femme? Mooy femme bi doon def recensement. Parce que li nga ne li nga yoroon foofu ci matériel dafa bari.
Dafa bari. Ah, koko yaa bari, 2700 pays koko cee yi dafa bari.
Ak lan?
Ak ñaari teen ak ñaar seeni biis ak seeni bassin ak benn pompe jàmbaar ak 300 mètres gazon bu mat sëkk ñu taay ak ba nga xam ne dindi jaay doo nga ci des, ak 700 pays filao ak 21 banana éléphant yu dem ba tolloog miir bi commencé jur yépp, maa ngi ak seen tusi.
Ok.
Loolaa tax mu daw res, mu ne lii ay millions la, du ma ko laal. Mbaar mi ma doon toog diwun, maa ngi doon fay meer weer bi de 50 000, gardiennage bi fi ñett buntu dem dikk ki doon garde foofu pour ñu bañ ko saboter, 70 000 par weer. Contrat la, carnet abonnement yëpp mi ngi ak man. Loolaa tax mu ne ma lii du ma ko laal, du ma ko jege, ay millions la.
D'accord, après nan nga def?
Léegi nag ma daal di dem ci préfet bi fi nekkoon booba, préfet Dakar. Ma wax ko ko, mu ne cas téléphone am, woo seen directeur ne kii da ngeen ko war a recenser.
Mooy directeur bi yoroon recensement bi.
Dara, waaw, directeur ba yoroon recensement bi. Ba bii femme bi nekk place indépendance, directeur boobu moom la woo fa, mu yebalaat femme bi, femme bi ànd ak garde corps am ñëw woo ma. Mu ñëw, mu ne ma préfet dafa wax ma recensé la, waaye loolu du ma arrange ci biir loolu.
Wax na la lu tax moom recensement bi mu la war a recenser du ko arrangé?
Xam na ni xaalis bu bari la, loolu lay daw res. Te it réunion ba ñu mujj réunion, gouverneur dafa ni 18 milliards yi ñu Banque mondiale jox pour terre bi ñu recensé nit ñi, dërëm newul ci kees. Kees gaa ngi nii, bu ngeen gëmee baax na, bu ngeen gëmul baax.
Parce que boobu joxe nañ ko ba mu jeex.
Waaw.
Ci ñu doon recensé lañ ko jox.
Ah, te boobu yegg guñ ci man, xeex xaalis ba jeex.
Ñi nga dendaloon noonu recensé nañ leen.
Mais fayuñu leen.
Yow ñi nga dendaloon amul kenn kuñ ci fay.
Jaaykat socc ya dendoon ak man, ña doon jaay galeen ak socc, ay xot saako lañu doon lal. Ñooñu bi mu ñëwee recensé na leen 400 000, 500 000, 600 000, borom baraag bi 2 millions. Ñooñu moom dañoo fayee ko kaas kaas, ñu ñëw ne xamal ma ne affaire terre bi dox na, ñun gis nañ suñu bopp.
Te ñoom ay soccu lañ doon jaay.
Ak galen. Waaye bi ñu yegsee ci man nag, ñu xool matériel bi bari, ñu doxale noonu, ñu daw res, mu ne moom loolu du ko arrangé.
D'accord, ginnaaw bi ñu defee loolu, yow la daan nga def?
Ma dem ci préfet. Préfet jël téléphone am woo directeur am, da ngeen ko war a recensé. Ñu yabal ko mu ñëw, mu wooyaat ma ak garde corps am, ma ñëw, mu ne préfet dafa wax ñu recensé, waaye loolu du ma arrangé. Préfet boobu amul une semaine, ñu patam patamee ko, yóbbu ko, def ko kii affectation, def ko gouverneur. Bi muy dem mu am boole maag sous préfet. Sous préfet bi ma booleel moom moo doon ànd ak gendarme yi ñuy def déplacement garab yi. Bi ñu déplacé garab yi ba pare, femme bi dafa dem ci ordinateur mu def sosal ma fa, mu ni waajooju nekkoon buntu Colobane abal nañ ko oto, jox nañ ko la feneen, APIX yoraltu ko dara, te waxu dëgg.
Yow APIX joxu la oto nga déplacé sa garab yi?
Non, APIX moo luye oto bi ñu doon teg garab yi, waaye joxuma feneen. Su préfet Grand Dakar moo ma jox pour fu ma war a sowee garab yi.
Parce que balaa garab yi di dee.
Balaa garab yi dee, ma laaj femme bi ni ko jàppale ma ci benn citerne ndox, mu ne ma APIX amul xaalis bu muy joxe. Ma gasal sama bopp teen, dépassé 150 000, teen bi bët. Ma commencé taxawal garab yi, mu dawalaat oto ñëw, mun ma bu fi def dara, damay toj pont bi.
Parce que fi nga jóge woon ak fi nga dem sorewul.
Déedéet. Mu ne day toj pont bi. Ma ne ko pont bi pont bees sàq la, dara sukk ci. Biñ koy liggéey sama kanam, biñ koy fondement sama kanam, buusewu ma, musuma déranger. Loo koy toje? Mu ne ma en tout cas dindil rek. Xam naa booba am na lu muy faxas pour bëgg ma jóge fa. Léegi mais ma dindi, ma bàyyi fa ñett koko pour ma xalaat ne boo dindee lépp, ëllëg bu ko neexee mu ne dara néew fi woon, comme nañ sosa ci ordinateur bi. Léegi koko yooyu ñu ngay jur, yooyu ñu ñuy meññ gëcc, ñu ngay jur. Ñu bàyyi ba xaaji guddi, ñu yebal benn sàmba boy mu ñëw dammat ko, yàq ko, yàq yàq. Ma woo huissier de justice, mu defal ma constat, ma plainte contre X, dossier bi nga ak man. Ñu toog 8 mois, ma doog a jàpp waa ji ko doon def. Ñu yóbbu ko.
Waa ji bi ñu ko jàppee moom confirmé ne kan moo ko santoon.
Moom dafa daw res, nanguwut, mais dañ ko yóbbu defeere ko. Juge bi enquête ko, laaj ko lu tax nga def li, mu ne moom def ko. Ñu laaj ma ban preuve nga am, man leen ñamu nekkal ñépp moom lañ joxoñ baaraam, nee nañu moom la, lu muy daw moom la. Ñu dóor ko amende ci ñetti garab yooyu 700 000, sursis 3 mois, ni ko boo génnee, boo ko fayul, bu ñu la jàppaatee ci kaso bi nga jëmaat. Waa jooju fi mu ne nee na meng gisatuma ko. Fi ma bëttoon teen bi, def naa fa 100 cocotier, koko yi dem ba rafet ba vert, ñu bàyyi ba guddi ñëw xëpp ci mbalit, wékk ci pënu taal ko. Kon am na luy ñuul ci ginnaaw, mais damaa woo huissier, damaa woo huissier de justice, mu plainte contre X. Ñu constaté. Ma ni accident bi yor sama dossier, ñu téye ci enquête bi, parce que mën naa am am na lu làqu ci ginnaaw lu nu xamut. Booba léegi nag maa nga toog foofu, yabal nañu gendarmerie ñu ñëw jéem ma faa jële. Ma ne roset sama dossier, wan leen ni leen dossier baa ngi ni, femme bi dañ ko yabal pour mu recenser ma. Mu ne moom loolu arrangé wu ko. Gendarmerie liir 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 dossier bi ne ah, nun lii mënuñu cee dugg, delloo ma sama dossier, arrière dem.
Boobu après dañ laa mujj bàyyi foofu.
Ah waaw, ba léegi fi mu ne maa nga fa toog.
Te dañoo ñëwoon
ci 3 at. Te femme bi dañu woon day toj pont bi dans une semaine. Ma dellu APIX ci direction boobu, ñu woo femme bi ci numéro téléphone boobu, xam nañ ko. Biñ ko woo ci numéro téléphone fixe bi, mu wuyu, ñu ni ko waa ji nga yëkkati woon garabam yi ci buntu Colobane moo la soxloon. Mu ni ko wuu, ne leen ko nekkatuma fi, ne leen ko arrêté recensement yi, man jóge naa foofu, nekkatuma fa.
Daw ay responsabilité.
Daw dégager responsabilité am. Su préfet ni ma bindal directeur bi, man naa am yëgu ko, ma bind directeur bi, directeur bi di wër-wër la. Ah, ñu conseil ma ne su préfet boobu na la bindal lettre témoignage bu firndeel yow kenn recensé wu ma. Su préfet bindal na ma lettre témoignage, mi ngi nii, war na ne kenn man kenn recensé wu ma, dañoo lànk. Lu tax ñu di ma sosal ci ordinateur? Bu ñu yàqee xaalis bi kay, bu ñu ma sosal. Man gisuma xaalis, dégguma xaalis, teen sax ndox nanguwuñ ma cee jàppale. Maa gasal sama bopp teen. Garab yëpp ba ñu dee, damaa constaté photo wane ne garab yaa ngi ni dee nañ. 2700 pieds cocotier, 21 banana éléphant yu commencé jur, 300 mètres gazon, deux teen yu bu si ànd ak bassin ak benn pompe. Jàmbaar bi ne woon di buntu dem dikk bi, dañoo rafetaloon béréb parage ba mu rafet, ba mu ko yàqee jàll fa suuf si ba fi mee léegi ñoo ngi ci 3 at. Ay vagabond, bandi saleté ñuy def naka su noonu rek ñoo fa ne.
D'accord, mais yow fu mu nekk nii, maanaam yaa ngi fa toog ba.
Maa nga fa toog parce que boo fa jógee ñu jox ko keneen.
Instant bi terre bi foofu la lay romb di dem ak a ñëw.
Foofu sax sori na ak terre bi, foofu ci buntu Waaw, ci buntu dem dikk bi, ñoom ñoo jéggi woon autoroute fekk si ma pour daggukaayu ticket, waaye man sore naa terre bi.
dem. Fi nga nekkaat nii quoi.
Ñoom ñoo jéggi woon autoroute fekk si ma pour daggukaayu ticket terre bi ak seeni escalier. Loolaa waral ñu laal ma. Bañ ma bëggee laal it, bañu ma, dama leen lu état soxla du ma ko xëccoo, waaye def leen ak man ni ngeen defal ñëpp, recensé leen na. Jaaykat socc yaa ngi ni da ngeen leen a recensé, 400 000, 500 000, 600 000, borom baraak 2 millions. Man ma yor garab yu dund, naka ngay rayee samay garab dooma recensé? Loolu moo ma jaaxal. Femme bi daw res, waaye ba ma ko gëstoo ba ca biir, gis naa ni femme bi dañ koo yebal rek, mais am na ñu ne ci ginnaaw.
Da ngaa jàpp ne dañ laa complot.
Waaw, complot la, loolu laa wax sous-préfet, dama ko lii complot la. Mu ne ma baal ma yor, ma woo directeur, maa ngi ak numéro, mu woo directeur, wax ak moom, wax ak moom. Bindal ma lettre témoignage, ma boole ko demande audience bi, ñu dem teg ci loxoom. Mu ne ma demal, woo naa ko. Ma dem, directeur ñëw, au lieu mu recevoir, mu fekk ma fi ma toog ci buntu essencerie bi, mu ne ma: "Monsieur Diop, gaawal tuuti, aw ma taxawaay, damay dem." Ah, sëñ bi, noo sant? Mu ne ma temps. Ma ne ko: "Yow yaay diw?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Yow yaay directeur diw?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Waaw, yow ñaata at maa ngi lay topp demande audience, nangu woo maa recevoir. Danoo war a toog ba xamal la ni mu demee." Mu ne ma: "Non, non, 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 bindal préfet war a gouverneur, man foofu pare naa fa, aw matuma fa soxla." Daal di dégager responsabilité mu complètement moom it. Te bi may wax loolu, fekk na préfet, gouverneur, maa ngi Seen ay demande audience 2019, 2020, 2021, ma ne foofu soxlaatul ma fay jaar parce que dem naa fa. Kon ma gën a dëgër ni man affaire bi complot la, man loolu laa gis.
D'accord. Gouverneur bi ak préfet bi ak directeur bi nekkoon foofu yëpp, mënoo am ci ñoom li nga bëgg. Après bi nga paree ci loolu yëpp, bi nga jéemee jéem amoo li nga bëgg, naka nga def?
Préfet bu njëkk ba daal.
Da ngaa bind ay ministre de l'intérieur?
Ministère de l'intérieur laa bind leetar, boole ci samay document, constat, recensement, photocopier, demande audience ministère environnement, président tribunal, président de la république sax demande audience am photocopie naa ko, ma nga ci. Mais ministère boobu balaa mu may tontu, dem naa fa benn yoon, ñaar yoon, ñett yoon, ñu xamal ma ne dossier baa ngi fi, da ngaa yegg seegul ci la lii am, ñu relevé ko yóbbu, changé nañu postam.
D'accord. Fi mu nekk nii daal, ci gàttal, yow maanaam sa àq ak sa yelleef ngay laaj. Li nga waroon a def yëpp def nga ko.
Du ma bàyyi, damay topp, damay bindaat ministre de l'intérieur bu ñu fa indi, damay bindaat topp ko ba ma may am sama àq ak sama yelleef. Bu loolu mënul am, ma seeti yoon, waaye du ma bàyyi, xalaatuma bàyyi.
Kon li ngay wax nii yëpp ba léegi porté go plainte kenn?
Waaw, sama avocat di jox naa ko sama dossier, ci moom la des, ci moom la des, ci moom kese la des.
Da nga li nga ma wax nii, dossier bi nga ma expliqué nii, problème bi da nga ko wutal avocat?
Waaw, maa ngi sama avocat, jox naa ko dossier bu yàgg.
Mais ba léegi jox goo ko feu vert pour ngeen entamer justice?
Loolu ci moom la des, man moom rek laay déglu. Waaw, ci moom la des, moom rek laay déglu.
Ok, kon yow fi mu nekk nii, tax nga ñëw fii, appel booy lancé la balaa ngay dem ci yoon.
Waaw, démb daal am na fu ma dem, ñu jox ma numéro, ni ma kii mooy directeur TER bi, woo ko. Mais kooku bi ma ko woo, xam naa ne du directeur, parce que directeur bi tubaab la te ay wolof la wax ak man, te Fall la sant. Ma ne ko: "Yow fan nga nekk? Man dama laa soxlaa gis." Mu ne ma: "Non, non, non, fii maa ngi fi mu ne nii, maa ngi tribunal." Ma ne ko: "Audience laa soxla sama diggante ak yow." Mu ne ma: "Bindal APIX, demal APIX, yow APIX ñoo la yàqal." Ma ne ko: "Foofu ngay wax, jaar naa fa, jaaraat fa, jaaraat fa. Kon damaa soxla nga conseillé ma leneen, waaye waxe APIX moom waxatuma ko." Waaw.
D'accord. Amaatoo leen loo ciy dolli? Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj daal mooy nit ñi nañ gëm Yàlla, liñ leen dénk ñu doyloo Yàlla, ragal Yàlla. Waaye luñ la dénk nga ni ko fuuf, bu ñëwee ñu ni xott kees ma ni dara nekku fi, loolu ñàkk gëm Yàlla la. Te ku ko ciy def ku ne am na ku mu yaakaar, ku mu bëgg a daw làqatu ci ginnaaw pour ëllëg kenn du ko jàpp. Loolu kese la. Jubadi gi yépp, ku ne am na koo yaakaar ne boo dawee làqu ci ginnaawam kenn du la jàpp. Waaye nag wóorut, àdduna wóorut. Booy def, defal lu leer, booy wax, waxal lu leer, booy doxit nga xool fi ngay teg sa tànk, moo gën a wóor.
Merci beaucoup, Serigne.
Baax, jërëjëf.
Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de wetal